بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu àddoo fii ci As-Samadiyya TV parce que yéene seq ak waxtaan Serigne Fallou Mbacké Hikma, ñu xam ko muy Serigne daara bu mag. Ñuy nuyu mbokki internet yëpp, ñu leen présenté suñu gan tey, Serigne Fallou. Serigne Fallou, dañ lay bàyyi nga nuyu ak mbokku internet yi.
Asalaamaaleykum sëñ Pape, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci seen télévision As-Samadiyya TV, di leen ziyaare bu baax a baax baax baax. Jiital ci nuyu bi ziyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, kilifa bi yoonu murid, di ko ñaanal suñu borom, Yàlla suñu borom sàmm ko, aar ko te dëgëral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp.
Serigne Fallou, ci nuyoo bu matale bu am solo, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbàkke Bàlla. Serigne Fallou, tey ñu ñëw fii ci daara ji, muy daaraay Serigne Fallou Mbacké Hikma. Serigne Fallou, laataa ñuy dugg ci jàng meeg jàngale bi, ñu bàyyi la nga présenté wu, nga bëgg na xam kan mooy Serigne Fallou.
Jërëjëf sëñ Pape. Sëñ Fallou Mbacké Hikma, Fallou Mbacké la, ab taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne nii waaye juróom mi ngi tudd Sëriñ Alxaaji Mbacké, am ñu koy wax Sëñ Fallou Marème, di doomi Sëriñ Moodu Farmata Mbacké moom Sëriñ Afiya. Sëriñ Afiya nag mooy rakk Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa féetale woon njaareem, defoon ko naayibam, bu sëriñ bi amee ngànt moo ko daan jiiteel bokk taalibe ko. Kon kooku mooy suñu maam. Waaye naka noonu it suñu wayjuru jigéen di soxna moomi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lakram moom Sëriñ Afiya. Kon suñu ñaari wet yëpp génnuñ fenn Sëriñ Afiya Mbàkke imam. Kon bu dee ci ak mbokk, noonu lañu bokkee ak sëriñ bi. Waaye nag li ñu gën a yitteel mooy sëriñ bi nangul suñu taalibe.
Bu mel ni Serigne Fallou ci kër Serigne Afia la bokk, macha Allah, Mbàkke ci ñun nga bokkee ci sëriñ bi. Kon sëriñ bi ci li ko waral la nekk. Sëriñ bi, comme noonu nga ko waxee, Serigne Afia moom bu ko xam-xam ko alxuraan. Kon Serigne Fallou tey ñëw taxawal fii li nga xam ne mooy daaraay alxuraan ngir jàngale. Serigne Fallou, ngir mën nga noo dikkal ci daara ji ak programme daara ji?
Ok, jërëjëf Pape. Sëñ Fallou Mbàkke day doomi alxuraan ci wàll yëpp, ndax la ko demee ci suñu maamati maamaati maamaat yëpp.
Seen cosaan mooy alquranul karim. Kon loolu mooy suñu ndono, ni ko Serigne Touba waxee woon ne kanzil kitaabu wal xadis wal adab laa jamaa fiddatin wala jamhu zahab. Waaye nam ko waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadis yathbutu laa bi dahabin mawruti, mooy ci liggéeyal alquran ak liggéeyal xadis Mustafa ci la sama ndono di sax. Kon ndonal Serigne Touba mooy alquran. Te noonu buñ dee am lenn lu ñuy ndamoo ci suñu jëmm ji, mën nañu wax ne mooy bokk buñ bokk ci Serigne Touba. Kon yellu na lool ñu liggéeyal ko ci li nga xam ne mooy àndonoom. Waaye Sëriñ Modou Farmata bi ma tuddoon léegi, nga xam ne mooy suñu maam, nga xam ne bokkoon na ci mag ñi Sëriñ Tuubaa tànnoon ci njaareem, wax nañ ne sax moo jiite woon mbooloo moomee Sëriñ Tuubaa tànnoon ci njaareem, ñu leen di woowee waa Daaray Kaamil. Mooy Daaray Kaamil ji Sëriñ Tuubaa taxawaloon njaareem, te waxoon ne bu ñu dakkaloon seen liggéey rek àdduna tukki. Muy 28, 28 ak nit ak juróom-ñett ya nekkoon njaareem, muy limu waa Daaray Kaamil nga xam ne ñoo fa doon saxoo di jàng alxuraan. Sëriñ bi seen liggéey lenn dong la woon, mooy suba ñu jàng alxuraan, bëccëg ñu jàng alxuraan, kon ñu jàng alxuraan. Loolu moo nekkoon seen liggéey. Mbooloo moom la Sëriñ Modou Farmata suñu maam moo ko jiite woon ci nekkuk sëriñ bi, ci ndigalu sëriñ bi. Kon ñun suñ lépp alxuraanul karim la. Sëriñ Afiya sama suñu maam naka noonu, moom bañ na ko ba sëriñ bi li mu ko féetale woon mooy jiite jaam ñi. Saa bu sëriñ bi amasaana am ngànt rek ci digganteem ak boromam, moom moo daan taxawee ci kanam mbooloo mi di jiite mbooloo mi ba ci julli la noppaloo. Ci ndigal loolu ko Sëriñ Tuubaa joxe woon ci la noppaloo. Kon ñun jàpp naa ne dañoo nekk ci lu war a nekk rek. Ñuy ñaan suñu borom doon ñu ci ndimbal, doon ñu ci tawfeex, doon ñu sutura, musal ñu ci lépp lu ci am ndokk, bañ ci yegg ci fañ ci bëgg a yegg ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Alxuraanul Karim. Bu dee daara ji nag, ñu ngi ko sanc mars 2024 lañu ko sanc, lañ ko taxawal fii. Waaye nag naka jekk ba ñu jàngee alxuraan ba noppi, jàng la ñuy jàng ci xam-xam ba noppi, daanaka booba ak léegi ci liggéeyu alxuraan ci lañ nekk. Waaye nag xëy na dañuy doog a maanaam jëmmi daara ji moom ñu ngi koy doog a taxawal ci mars 2024 ci lañ ko taxawal. Donte nag naka jekk, comme ni ma ko waxee léegi rek, ba ñu mokkalee alxuraan 2006, nga xam ne ay daara yi ay nit ñoo daan yor seeni daara, ñu nekk fa di leen ci jàppale ci njàngale ba. Waaw, Sëriñ Abdou Samad mii tey jii am na daaraam joo xam ne ci Xuru Mbàkke, yaakaar naa yoroon nañ ko, yoroon bokkoon nañ ca yor liggéeyu alxuraan ba ci ay jamono, naka noonu ci yeneen i barab. Waaye nag ci mars 2024 ci la suñu borom, ci lañu suñu borom tawfeexal, ñu daal di samp barab bii tuddee ko Institut islamique Xaadimu Rasul. Nga xam ne bis boobee Sëriñ Abdou Samad moo ñëwoon ci jéegoom yi tedd ya, ñëw ci barab bii, ñëw ubbi si ko, ñaanal ñu ci ba tey jii ñuy wax ak yéen.
Fallou, ci leeral yi am solo, mu mel ni Sëriñ Fallou bu mu jógee ci daara ji te wut rek samp daara, waaye jaar na ci daara ji mel ni di ko ngir jàngale fa alxuraan ba sos daara ji mars 2024. Macha Allah, daara ji moom yàggagul lool. Ñu ñaan suñu borom kàttanal ba lépp loo ci bëgg mu defal la ko. Sëriñ Fallou, ndax mën nañoo xam ba xam daara ji nan lay jëlee ak nan lay doxee, lan mooy programme?
Sëñ Pape, daara ji nag internat la. Internat buñ ko waxee mooy daara ji fi lañ gone yi fiy jàngee ñi ci ëpp bokk, donte am na option beneen bi muy option externat. Waaye bu ñu waxee internat mooy gone yi fi la ñuy féete, maanaam fi la ñuy añee, fi la ñuy lekkee, fi la ñuy naanee, fi lañ leen di fóotale seen yére, maanaam seen lépp ci biir daara ji la. Donte am na benn benn yoo xam ne ni dañuy jàng di ñibbi. Ñenn ñi ñaari façon jàng di ñibbi la. Ñenn ñi dañuy yendu ba ngoon, jàng fi suba, 9 heures la ñuy xëy si, nekk fi ba 20 heures, ñi ñu soriwul lool, 20 heures ñu daal di delluwaat seen kër. Bu dee ñu xaw a sori tuuti, 18 heures. Am na ñoo xam ne nag moom jàng di ñibbi mooy dañuy jàng bu ñu xëy see 9 heures ba 1 heure ñu dem ñibbi seen kër, 16 heures bu ñuy jàngaat ngoon ñu ñëwaat ba 18 heures 30 bu ñu wàccee ñu dem ñibbiwaat. Ñaari façon jàngee yooyu moo fi am. Waaye daara ji moom daara yi internat la tudd. Ni ñu koy jëlee nag mooy ni ñuy baaxoo jëlee ci kuy jël ci internat rek, nga xam ne daa dafa am charte yoo xam ne moom ngay remplir boo fay dugg. Loolu nag Buñ demee ba nit woote ngir bëgg a dugal sa doom ci daara bi, boo jokkoo ak ñun dana la wax yoon wi ngay jaar, li nga xam ne xale bi moom lay indaale ak li nga xam ne moom mooy doon mensualité bi nga xam ne moom lay joxe par weer ak inscription bi ak yi ci aju, incha allahu taala. Waaye daara ji moom option daara internat. Ñun nag daara xëy na day am nattu ci noonu rek sax, waaye suñu yéene dëgg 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 bu sax yor daara joo xam ne ni nit ñi dañ fay jàngee di am lu ñuy fay, maanaam lu ñuy tuddee ak fay. Waaye nag xëy na bu fekkente ne amoo, Yàlla dogul la nga am ay moyens yi nga war a am, loolu xaalis moo koy def. Yor daara, gone yi di jàng, duñ fay, di lekk, di naan, duñ fay, nekk ci bonne condition, loolu xaalis moo koy def. Bu Yàlla defee amoo moyen yooyu nag, li fi sës rek mooy li nga mën a def mooy xale yi di fay seenu dund. Donte njàng mi duñ ko fay, waaye seenu dund la ñuy fay. Su ko defee yow nga leen di jàngal gratuitement. Loolu nag nañ taxawalee daara ji. Waaye naka jekk li nekkoon suñu yéene mooy amoon ci barab yu sori yi barab boo xam ne ni dana remplir condition yi ñu fa mën a nekkee, ñu mën faa nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi, dafa jàngale alxuraan ak dafa yaatal liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Loolu naka jekk moo mën a nekk suñu yéene. Waaye nag xëy na barab bu remplir condition yi ñu soxla dëgg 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 man naa am jàppandi wutoon ci noonu. Moo tax bi ñu amee lii mu sant bi di ñaan Yàlla mu yaatu lool, ndax Institut islamique Xaadimu Rasuul lañ ko tuddee. Ñaan nañ Yàlla mu doon benn, mu am daara alxuraan, waaye mu amaale école boo xam ne dañ cey jàngee di ci amee ay diplôme. Yooyu yëpp ci suñuy xalaat la bokk, ci suñu yéene la bokk, te bëgg nañ ko it. Te incha allahu taala buñ Yàlla defalee ndimbal ak tawfeex ak ndam, incha allahu taala danañ dox jëm ci daal ba lu suñu cër rek suñu borom defal na ko ci. Daara yëpp day jël góor, day jël jigéen. Waaw, maanaam day am na jigéen ñoo xam ne fi dañ féete, ndax kaw ak suuf la, ñi jigéen ñi ñoo féete ci kaw, góor ñi féete ci suuf. Kon noonu lañ ko programme.
Ci programme bu am solo ok, noonu nga ko waxee, muy sa yéene mooy dem ba nga xam ne bépp xale bu nekk ci daara ji du fay jàng. Serigne Fallou soxla na barab boo xam ne barab bu yaatu lay doon ngir jàngal xale yi nga xam ne ñoo toll ci jàng. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla def moo nekk école bi ñuy dégg fépp. Serigne Fallou, ndax mën nga noo dikkal ci nekkinu xale yi ci biir daara ji?
Waa kay, jërëjëf sëñ Pape. Xam naa damay dikk sax ci programme mu jàng mi ci jëmmi boppam, ndax xale yi heure yi ñuy jàng mooy bu dee ñu fi féete 4 heures bu tegalee rek ci la ñuy jóg di jàng ba julli suba ba noppi. Bu julli suba bu tegalee tuuti rek ñu daal dem dallu jiwaat. Ñu dalloo ba 9 heures ci la ñuy reprendre waat, ci la ñuy tàmbalewaat jàng bi ba une heure. Bu une heure noppalu dallu xew bi, dalluwaat ba 16 heures, 4 heures ci moom ci la ñuy commencé waat jàng bi ba 6 heures 30, maanaam 18 heures 30 ñu wàcc. Ñu dalluwaat ba ñu julli timis ba pare, ñu jàngaat ba ñu liggéeyee, ñu wàcc nag ba subaat. Loolu mooy heure yi nga xam ne mooy heure yi jàng yi. Bu dee ci li nga laajoon léegi muy ci nekkinu xale yi, waaw, xale yi de seeni nekkin lu weesu jàng, ñu ngi leen di jéem a yar, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bu daan dénkaane ay xale daan wax ne nañ leen jàngal te yar leen, waaye daan wax ne bu ci benn naree manqué la doon jàng ba, waaye yar ba dafa des. Kon ab yar moom lu mënta ñàkk la ci njàng, ndax ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci ne fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ilal adaa wa taab. Xam-xam bu bari bu andi ci teggin mooy day mel ne ka masalil ximeeri yaxmilu asfara biisa masalul qawmi alladina kazzabu bi ayaati llahi wallahu laa yahdi al-qawma zalimin. Moo mbaam mu so ay téere duñu yem, maanaam ñoo yem. Kon xam-xam bu bari dafa li koy taaral dëgg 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 mooy ab yar. Waaw, ab yar. Kon njàng mi dañ ci boole waale ab yar, mooy xale bi dañuy fexe di ko di def ci moom ay jikko yu rafet, jikko yu rafet, di ko wax ci moom, di ko dund ak ñoom. Ndax ñun comme ci keppaaru Serigne Saliou la ñu yaroo. Serigne Saliou ni ñu daan gis mu ko daan yare, ñun noonu la ñu jéem a yare. Mooy ñun Ñu jéem a duñ taamoo fitnaal xale bi ngir yar ko wala xupp ko ngir yar ko, waaye dañuy fexe ba bëggloo ko ab yar. Maanaam nan lañ koy bëggloo ab yar? Mooy dañuy fexe ñun suñu jëmmi bopp ñu jéem a yaru ci seen kanam, di xool lu ñuy wax ci seen kanam, lu ñuy def ci seen kanam, lu ñuy defee ci seen kanam, ba ñun seen jëm bopp ni nga mel yow da leen di neex, nga xam ne dañuy jéem a mel lu ne yow. Ñun moom ñun yarub Sëñ Saaliw boobu la ñuy jéem a yar, nga xam ne Sëñ Saaliw bu ne masaana nekk ci kanamu gone yi, yow mi nga xam ne gan nga ci kanamu gone yi, da nga naan gone yi dañoo réew, ndax Sëñ Saaliw ni muy yaroo ak ni muy mel ak gone yi ni ñuy cëppi cëppee ci kanam. Waaye loolu nag bu yàggee, cofeel gi am seen diggante gi am si cofeel gi am moom Sëñ Saaliw ci digganteem ak gone yi day jéggi dayoo ba gone yi dañ koy bëgg bëggil goo xam ne daara ji bu ñu xëyoon du lekk amul naan amul sax danañ bëgg daara ji, te li fekk ñu ngi bëgg daara ji ñu ngi bëgg seen njariñ. Waaw, kon xale bi dañuy fexe ba mu bëgg daara ji. Waaw, maanaam bu ma waxee loolu mooy bu ma waxee ñàkk lekk ñàkk naan mooy jamono yooyu noonu Sëñ Saaliw toll na ay jamono yoo xam gone yi mën nañoo xëy ñu diñe, waaye xam nga loolu moom weesu na, jamono jooju amut, waaye teewut da ngay gis ne gone yi dañuy bëgg daara ji. Léegi nag daara nag teqale ko say waajur, sa baay ak sa yaay yëpp nga teqale ko gisoo leen, loolu dafa doy absence boobu rek nag ci say waajur nekkoo ci seen wet, loolu dafa doy wéet ci xale bi. Kon xale bi bu ñëwee li nga war a njëkk a def rek mooy fexe ba mu absence boobu, vide boobu am ci moom, nga am lu ko remplir. Loolu nag ci sa comportement ak ci sa doxin sa diggante ak xale bi, loolu mooy tax mettit woowu néew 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 def effet ci moom ba mu bëgg daara ji, xemmeem daara ji, xelam nekk ci daara ji. Su boobaa nag nga mën a taal nag def li nga war a def ci moom. Waaye lii bu amul nag pour nga def dara ci xale bi day jafe lool. Kon loolu mooy nekk bi. Mooy danañ fexe ba xale bi stable, danañ fexe li muy lekk mu doy awu yoon, waaye hygiène bi, set gi dañ koy ci jéem a góorgóorlu suñ kem lay kàttan. Naka noonu nekkin daal woo xam ne dina jaar yoon woo xam ne nii xëy na du yem ak nekkinu seen kër, waaye nag ndax daara moom daara la mën a tudd, mënta nekk leneen lu dul daara. Waaye danañ fexe ba daal ba xale bi moom veillé ci moom bu baax a baax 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 ba waajuram du ko gëj a gis, ñëw gis ko rek daal di yëg ne kii fi mu nekk mi ngi tumurànke wala mi ngi dund dund stress wala mi ngi nekk ci situation yu baax. Loolu daal dañ ci góorgóorlu ci suñu kéem lay kàttan ci wàll yëpp.
Ba léegi xale bi mën nga koo jàngal ba mu yar ko ba nga am li nga bëgg ci moom te doo ko fitnaal. May waxee macha Allah, comme ni nga ko waxee, yal na Yàlla barkeel la Serigne Fallou, mu nekk lu am solo. Serigne Fallou moom rek a nekk ci daara wala am na ñu koy jàppale ci wàllum ñi nga xam ne ñooy saytoo, ndax mel na ni si daara yi ndax am na ñoo xam ne ñu koy jàppale ci jàngale bi ak ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi ci yar beeg yooyu.
Waaw, suñ Pape, jàngale bi am na ku ñu ci jàppale, man maa ci jàng, man maa ci nekk ak koo xam ne ni moom laa ci jël mu ma ci jàppale, ñun ñaar ñooy yor jàngale bi. Bu dee xale it am na keneen kuñ jël koo xam ne defe naa ne mi ngi woon ci suuf, moom suñu Omar mii defe naa dañ ko jël, moom moo yore xale yi, mooy saytu seenu nekkin ak seenu buñ jàngut daal, mooy nekk ak ñoom ngir di leen man di artu ci yenn. Ndax xëy na boo jàngalee ba noppi yow sëñ daara bi di nga tal leneen lu bokkut ak nekkaat ci ay xale di jubbanteek def yëf. Waaw, mu nga kooku mooy surveillant bi nga xam ne buñ xale yi jàngut mooy nekk ak ñoom yu baree bari daal ci leen kii moo ci taxawal moom. Pour le moment daal kon kooku lañ amagul, am nañ ku ñuy jàng benn jàngalekat ak ñun suñ jëm bopp ak moom nga xam ne moom moo di taxawul xale yi gannaaw bu ñu jàngut.
Fallou, mel ni mën nga ko waxee rek, xale moom ko yor xam ne nekkul lu yomb, ndax di ci jànkonteeg ay coono yoo xam ne nga mën nga noo dikkal ci maanaam nan ngay nekkin wi daal, maanaam ndax am na coono yoo ci jànkonteel am.
Waaw, ah, daara kat moom ku bàyyi lépp tànn daara moom yaakaar naa bëgg lu yomb du def loolu. Ku bëgg lu yomb du tànn daara, ndax daara moom mën nañu wax li ci ëpp ab coono la. Waaw, mën nañu wax ne daara moom li ci ëpp ab coono la. Waaw, kon yaakaar naa ne ay coono di ci jànkuwanteeg ay coono mënta ñàkk, mënta ñàkk. Waaye nag dañuy xam ne moom liggéey bi ñoo ànd, comme ñoo ko tànn nag faaw ñu Ñu jéem a dund ak coono yooyu noonu. Bokk na coono yi rek mooy nekk xale. Nekk xale rek coono la, waaye doonte coono bànneex la nag, ndax xale kii yëngoo ma kii xale, damay wax ne parents yi bu fekkoonte ne seeni xale dañ ko indi ci daara ji, ñu nekk fi rek, ñu téye leen fi rek kese kese, nga xam ne jànguñ sax, loolu jar na fay bu dul jeex. Ndax xam naa ne ci wet ñoom noppal na leen, noppal, ndax buri yu xale ki yëngoo ak la leen waroon a gaar ci buñ nekkoon ak seen way, ñuy génn ci mbedd mi te duñ leen ko mën a tere, ñuy jaxasoo nit ñi ñu wërta jaxasoo, environnement beneen bu ñu wërta, environnement bu baaxul yi ñu jaxasool ba yu baree bari ñu mën leen a gaar ci seen dund, yàqal leen ci programme bi ñu leen bëgg a éduquer. Loolu rek, mucc googu ñu leen daara muccal ci loolu rek doy na sëkk. Waxuma laa nag ñu boole ca am njàngale, waxuma laa ñu boole ci ab dundal nag. Kon waaye coono yi bokk na ci nag mooy nga seq ko ku ko xamul. Waaw, bu dee coono yi mu mënees yomb muñ la moom, maanaam coono yi xale rek nangam ak nangam yooyu moom, ak coono yi daara physique li nga ciy jànkonteel ci jàngale meeg toogaay bu yàgg beeg yu baree baree bare bare, yooyu moom yomb muñ la ak yu ci ay yu tax ak moom. Waaye coono yi nga xam ne mooy léeg-léeg mooy xaw a metti, mooy nga séq ak ku xamut daara, ku xamut am njàngale, ku xamut li ngay daj. Loolu moom wax dëgg Yàlla ay nit dong lañ, léeg-léeg danañ ci am lu ñu metti loo xam ne wax dëgg Yàlla kiimaan. Waaw, ak def yi nii daal, yenn saa yi def yi nii, waaw, def yi nii yenn ci ñi ngay jëflanteel, ñoo xam ne ñàkk yëg liggéey bi, ñàkk ko yëg, ñàkk ko bàyyi xel, ñàkk sàmmonteeg charte daara ji, xeet yi mel noonu daal. Waaw, léeg-léeg ak néew doole mën na ko waral, waaye nag loolu du doon jafe-jafe, bu doon ak néew doole kese la kese la, waaye léeg-léeg ak càggante ak ñàkk yëpp da ciy am bu baax a baax a baax. Yooyu moom xëy na ay mbir la yoo xam ne mi ngi ànd ak liggéey bi, waaye nag alhamdulilah ñu ngi ci sant Yàlla baax, ndax fu ñenn càggane wala doxee seen sago rek, am na ñeneen ñoo xam ne ni ña ngay doxee Pastef, ña ngay doxee yëg-yëg, ba ñooñu ñoo lay gën a soññ, ñoo lay gën a motiver, ñoo lay gën a dëgëral.
Ci leeral yu am solo yooyu doon nga ko waxee ci sa kàddu léegi ne nga xale yi dañuy fay li nga xam ne mooy seen prix, ndax xale yi li nga xam ne moom la seen waajur di joxe motu leen dara xam nga. Léegi nag ndax sëriñ bi am na ko xam ne da ko jàppale financièrement ci li nga xam ne mooy wàllu dépense xale yi, ndax ku ne xam na ne daara internat li ngay laaj ko ci mënta satisfaire li nga xam ne moom la xale yi soxla, am na ñoo xam ne koy jàppale financièrement nga xam ne tey ñoo ko fay.
Ah, wax dëgg Yàlla de, koo xam ne dañ naan day jàppale daara ji financièrement, maanaam di ñuy léeg-léeg mu ñuy may ab dund wala ñu demee, wala mu jekki-jekki rek Yàlla xiir ko mu jekki-jekki rek yónnee addiyaam ne maa ko def ci daara ji officiellement, loolu moom wax dëgg Yàlla amut, amut. Waaw, daara ji moom bañ ko sancee ak léegi nii, Yàlla ci suñu wéttal ak barkeb sëriñ bi ak barkeb Alxuraanul karim, waaye yëguñ kenn koo xam ne ni wax dëgg Yàlla dana toog ba mu yàgg mu ñu wooñu wala mu bàyyi nu xel ne sëñ bi kat maa la jàppale lii ci daara ji. Waaw, loolu moom amut, loolu moom wax dëgg Yàlla amagut. Te it nag bu amut it, ndax léeg-léeg mbir dana mbir yitt da nga ko am, waaye na muy fajoo doo ko xam, na muy fajoo doo ko xam. Waaw, na muy fajoo suñu borom mën naa jekki-jekki rek ubbi benn mbir boo xam ne rek nga amee ca sa aajo fajoo ca, waaye nag nga am kenn koo xam daal dafa jàppe boppam kenn ci ñuy jàppale daara ji, di bàyyi xel daara ci lu mu manqué, lu mu soxla, di ñu ci dimbale. Loolu moom wax dëgg Yàlla amuñ ko. Donte yenn nag am na ci parents d'élèves yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Parents d'élèves yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool, xëy na du jar ma leen tudd, waaye ñoom buñ seetaane bi danañ ci xam, ndax léeg-léeg ay sew sewaan yu daara ji soxla, mën naa wax ne kat daara ji soxla na nangam ci yu ñu war a jënd wala dara loo xam ne yittey daara ji la, ñu am luñ ca jaayante, ñu am luñ ca jaayante wane ci Pastef bu baax a baax a baax, nga xam yëg nañ daara ji, am na ci benn benn yoo xam yëg nañ daara ji lool lool lool. Waaye nag ab bonne volonté boo xam ne daal moom dafa yëg ne daara ji kat war na cee jàpp, war naa yëg ne war nañu xam ne daara li ñuy fay mënut a entretenir daara ji bu baax a baax, mu ciy jàpp lu mel noonu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu ko sëriñ bi tàggatal, Yàlla ñu ko barke Alxuraan tàggatal bañ am ko, waaye nag wax dëgg Yàlla.
Def ci leeral yooyu comme ni wax l'émission tire à sa fin. Serigne Fallou, mu mel ni kàddu yi fi indi yëpp leer na, Laaj yi laaj yëpp tontu nga ci mu leer, macha Allah. Ban appel ngay lancé ngir daara ji ak sëriñ?
Waaw, appel bi may lancé mooy daara liggéey la boo xam ne nii liggéey bu metti la, te defe naa ne gouvernement bi fi nekk mel na ne am nañ ay jéego, am nañ ay bëgg-bëgg ci mbirum daara. Ñu leen ci gën a soññ bu baax a baax baax, ndax xale bi nga xam ne mooy xëy dem di jàngi école, état bi yoreel ko, di ko fayal ay jàngalekatam, di ko fayal bërëb bu muy jàngee, maanaam tabaxal ko bërëb bu muy jàngee, di ko fayal ay jàngalekat. Xale boobu noonu ëpp ci droit xale bi nga xam ne daa nekk, daa choisir moom ne day jàng daara, day jàng alxuraan karim. Ay citoyen sénégalais, ñoom ñëpp ay citoyen sénégalais la. Kon nag gouvernement bi ci budget boobu mu jagleel ñi nga xam ne dañuy jàng ci école yi nasaraan yi, école publique yi, war na am lu mu ci bàyyee xel ñi nga xam ne ñooy yëngu ci daara ji, di leen jàppale ci xool ci yenn manquement yi nga xam ne daara attanu ko, mu leen ciy dimbale ak di leen defal xeet ay formation yoo xam ne nii ak fexe seenub liggéey ñoŋ ci wàllu yëpp. Ndax léeg rek daara di jànkuwante ak ay jafe-jafe yoo xam ne nii ci ay tuuma ki yu baree bare yoo xam ne nii mën naa am liggéey moog liggéey ba ñoo ànd, ndax am na ay nooni daara yu nekk ci réew mi ñoo xam ne daara rek ci lu fay daara ak lu yàqal daara rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñooñu nag war nañoo seet ay mbir yoo xam ne danañ protéger sëñ daara bi ak sëñ daara bi boobu, ñu defal ko ay formation yoo xam ne gën a mën a xam ni muy nekkee aw nit, ni muy jiite ak ni muy administré aw nit. Loolu it loo am solo la. Leneen li mooy ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, comme gouvernement bi taxawaay bii ma wax ni taxawuñ ko 100%, donte ñi ma wax léegi ñu ngi ciy am yéene, ñu ngi leen ci ñaan ñu gën cee am ndam. Jullit yi Yàlla yi nga xam ne bëgg nañ alxuraan, ñuy gën a gestu alxuraan, gën leen a dimbale, te xam ne ku def sa dërëm ci alxuraan na nga xam ne def nga ko foo xam ne nii fu mat a def la. Ndax Serigne Touba mësuñu dégg mu santaane benn tool naan nañ ma ko bayal, waaye wax na ne bustaani kitaabullahi, sama tool mooy alxuraanul karim. Kon jàpp naa ne képp kuy dàkk mbégum, rawatina am murit nag, jullit yi waaye rawatina am murit, képp kuy dàkk mbégum Serigne Touba nga dàkk ko ci alxuraan moom dana yomb nga gaaw koo am lool. Kon di gestu daara yi, di leen dimbale ci seeni aajo, loolu ñi nga xam ne ay jullit Yàlla lañ te seeni poos man ko, nañ ciy gën a bàyyi xel, di ci gën a góorgóorlu lu baax, te xam ne lu gaaw a jote ngërëmal Yàlla la, lu gaaw a jote ngërëmal Serigne Touba la. Te jàpp naa ne alal fàggu ko, bari le ko, te ëllëg amut ci loo xam ne suñu borom bu la taxawalee doo mën a leeral fi nga ko jëlee, loolu yomb na ci borom alal lool. Jàpp naa ne nag kon war nañu góorgóorlu ci yu mel nii bu baax a baax, ngir bu ñu demee, buñ mënta tontu fañ jëlee yenn ci alal yëpp, am tontu ci fi ñuy def seen alal. Loolu lu am solo la. Sama kàddu gu mujj yi di sant bu baax a baax a baax Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne moo fi yebal télé bi As-Samadiyya TV, nga xam ne ñun ci As-Samadiyya lañ bokk. Mu yéene ñu aw yiw tax mu wooñu ci ñu cay liggéeyal Serigne Touba. Ñu ko ciy sant bu baax ci yëg googu ak boole googu noonu, waaye mu defaat lii nii ci daara ji ngir gën a fësal liggéeyu daara ji ak gën ñoo taxaw, tax mu yebal télé bi ñëw ñu wane liggéey bi. Loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax, ndax xam nañ yëg gum ñu yëg ak bàyyi xel gum ñu bàyyi xel ak jàpp gum ñu jàpp ak def nu gum ñu def ni njabootam gi mu jural boppam. Loolu moom wan nañu ko ba nu xam ko bu baax, mu jëf ko ñun ba nu gis ko bu baax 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 baax. Moom day jëmm joo xam ne ni muy jëflante ak yow, boo dee ku gàtt xel sax da ngay jàpp ne ni mu la def yow dong la ko def, te amaana boo waxtaan ak keneen mu wax la nu raw wala nu ñu demee. Loolu nag ak yaatoom ak mbaaxam moo tax mu demee noonu. Daara jii bi ñu ko sancee am na ay terrain yoo xam ne nii yëkkati woon na ko, muy ñaari terrain yoo xam ne dañu koo jox ngir ñu comme fii barab la boo xam ne nii moomuñu ko, dañu fay nekk rek te xamuñ kañ la fi suñu diir di jeexe, ñu man di waajal suñu bopp ngir fu jamono ñëwee rek ñu mën a am suñu barab bopp boo xam ne lañu fa naal danañ ko mën a def. Ñaari terrain yooyu ca fële ca côté Nayda amaat taxawaay bañ fexe ba amaat fa yeneen yu taqaloog moom yoo xam ne nii ci ab taxawaayam lañu ko amee. Loole kon ay jéego la yoo xam def na ko, nga xam ne tey jii ëllëg si biir plan yi ñuy lijjanti bu ñu ko amee danañ mën a def daara ji, yéene ji ñu am ci daara ji danañ ko mën a taxawal, muy daara ju mat yoo xam ne dana mën a jël ay nombre de personnes yu baree baree bari, waaye amaale école boo xam ne nii danañ ci mën a jàngaale diine ak nasaraan, muy njàngum jamono ji. Te loolu mooy ci suñu yéene, incha Allah danañ suñu borom defal tawfeex. Kon sama kàddu gu daal mooy sant, gërëm ko ak sant it suñuy waajur ak suñuy kilifa, ndax ñun comme ni ma ko Di waxee rek, suñu gannaaw baay lañu juddu, judduwuñu suñu nekku baay. Waaye nag Yàlla suñu Borom defal nañu ay ndijaay yoo xam ne ni kenn ku ci ne la ko war ci ñun, muy ñu bokk suñu yaay wayjur di waa Kër Sëñ Abdou Lakaram, ak ñi bokk suñu yaay lépp ndey ak baay, tàmbale ko sëñ Moodu Mbàkke moom sëñ Abdou Lakaram. Wax dëgg Yàlla, daara ba ñu waree yóbbu, ba ñu waree dal jàng, yóbbu nañu daara bañ jàng ba tey jii xëy na mën nañoo wax luñ mën a dégg. Loolu yëpp nag ci seenu taxawaay la. Kon muy sama ndijaay yëpp ak sama baay ndaw yëpp, jàpp naa ne fekkuwuñu suñu baay, waaye nag jooyuñu baay, ndax am na ñoo xam ne nii ñu ngi ñuy taxaw, di ñu ñaanal, di ñu jàppale, di ñu gunge, ba tax na tey jii daal yëguñ weetaayu baay. Waaw, kon yëguñ weetaayu ñàkk way jur. Loolu kon ñu ngi leen di sant bu baax baax, di leen ci gërëm, di daanele waat sama kàddu, di sant sëñ Abdou Samad moom sëriñ Soxna bu baax ci taxawaayam ci noonu ak suñu yëg ak suñu ak bàyyi xelam ci noonu. Sëñ Pape, jërëjëf.
Sëriñ Fallou, ci appel bu am solo bi nga lancé, ñu lay sant bu baax, di la ñaanal lii sa mébét ci daara ji nga xam ne danga ko taxawal ngir liggéeyal ci Alxuraan, ngir liggéeyal ci Yàlla, ci sa maam Serigne Touba. Ñu la koy ñaanal Yàlla defalal la ko, kàttanal la ko ba ni am ko ni nga ko bëggee, wala nga am ko nu koy sa njort. Tey mbokk yi, loolu la leen andiloon ci As-Samadiyya TV. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen jox di daje ba beneen yoon, incha Allah.